Public bi gis ko. Style la war a doon, stratégie la war a doon, génnee Eumeu Sène ci zone de confort pour mën a bëreeg moom. Te na fexe Eumeu Sène bëgg bëre moom, bëgg bëre bi, uti bëre bi, que moom mu dem uti bëre bi. Te Eumeu Sène mbër la boo xam ne heure boo utee bëre ci moom, mu xañ la bëre, bëre sa kaw. Kon moom lépp lu muy def dafa war a gaaw, lépp lu muy def dafa war a net, te lépp lu muy def dafa waru cee hésiter, warul xalaat benn yoon, ñaari yoon. Buy dem ci kaw Eumeu Sène, dafa war a dem ci kaw Eumeu Sène ak autorité. Tey buy jàpp Eumeu Sène puy bëreeg moom, dafa war a bëreeg moom ak autorité. Sans mu bañ a am benn complexe infériorité wala benn respect boo xam ne moom la koy jox ci biir combat. Tey mun na ko respecter ci làmb, ci face à face ak lépp, mais buy bëreeg moom, ci bëreeg moom waru ko jox cër ci bëre. Mooy pare dafa war a ñëw forcer Eumeu Sène, def loo ko loo xam ne moom mooy xale, moo ko war a def, mais lépp ci kaw stratégie ak timing.
Am na ay qualité yu daan Eumeu Sène.
Am na ay qualité yu daan Eumeu Sène, mais foog moom mu gëm qualité yooyu pour mën ko exercer ci kaw Eumeu Sène.
Yooyu qualité yi mu am pour daan Eumeu Sène, ban moo ci jiitu?
Am na mboot, parce que Eumeu Sène mbër la boo xam ne souvent neexul mboot, parce que mbër la boo xam ne am na fu bëree di àgg ci biir bëre, Eumeu Sène bu ko solee da koy bëgg a taf. Ci taf boobu am na nu muy fekk, am na nu muy positionné, am na nu muy changer pied, dugg ci biir Eumeu Sène, bu ko mbotee capté épaule bi, mun na ko mboot. Am na benn qualité boo xam ne mooy jàpp ngemb sukkar bi.
Moom Ada.
Waaw, am na ko ba Ada. Eumeu Sène souvent buy bëre, loxoom du nekk ci biti, day préférer même bëggee di bëre mu sol la téye pour mën a bëre. Bu fekkee nag loxo Ada nekk ci biti, comme Eumeu relonge bi dafa gàtt, mun na ko sukkar bi mu bañ mu tegal ko chaise. Loolu yëpp mën na ko am, mais est-ce que dina am occasion am loolu ci combat bi? Loolu nag moom moo koy wuti, moom moo koy décider pour mu am ci làmb ji. Su bëggee am chance am daal, mun naa wax ni Ada Fass chance am ci làmb ji moom moo koy provoquer.
Dégg naa la nga ni Eumeu Sène dafa mën a bëre, ndax moo dàq bëre Ada Fass?
Waaw.
Jamaïcain, ndax Eumeu Sène moo dàq bëre Ada Fass?
Waaw, non, loolu ak d'accord ma ci.
Ci li ñu wanee gum.
Ah waa, Ada Fass, man dama ko seetaan, génération am kenn dàq ko ci bëree, te làmb ji mbër dàq ko ci bëree yombul, ndax mbër moo xam ne la day songu di ko réussir, nga koy song mu lay mbot di ko réussir, di bëree ci gauche, di bëree ci droite. Bon nag am na benn sens bu mu am ci combat bi, muy ndaw xale rek sens la. Ada fi mu toll nii di bëre ak Eumeu Sène, génération ñoom Eumeu Sène yi biñ fi tolloo di bëre ak seeni mag, ñoom dañ ko exploité woon. Waaye nag ñoom dafa am lu taxoon ñu exploité ko, mooy biñ tollee fii ñoom war a yéeg ci buntu Da leen jaraloon.
Da leen a jaraloon. Entraîné bu baax.
Entraîné, indi doole. Léegi nag moom su fekkee jaral na ko, man jàpp naa ne am na chance pour daan Eumeu Sène, ndax première chance bi mooy ndaw bi mu doon, âge bi mu nekk, te tëlewul bëree. War nag nekk ndaw ak âge bi ak mën a bëree yëpp, boo xamul li ngay xëccoo lan la ak fi nga jëm fan la, du tax li waa ji wax sànq, alalu ko sàggan ku farlu moo koy jël. Kon Ada Fass am na ci ay sens, waaye sens yi day fekk moom mu gëm def lenn li ko war ci combat bi, xam combat ban la am, entraîné, indi doole ju wér. Bu ko defee man amul lu mu koy tiital ci combat bi.
Mais gëmoo ni daal yow Eumeu Sène moo dàq bëre?
Non, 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 gëmuma ne Eumeu Sène moo ko dàq ba. Eumeu Sène moo ko ëpp expérience, ëpp ko stratégie de combat. Ba Ada Fass, li ñuy xoolee nit ci mën a bëree yëpp gis naa ko ci moom.
Stratégie de combat mooy mën a bëre.
Waaw, non, xam nga nit.
Bu ko ëppee stratégie de combat rek moo ko.
Waaw, non, nit mën nga ko ëpp stratégie de combat te doo ko dàq bëree. Xam nga Ada Fass, lépp lu ñu natt ci nit ci mën a bëre dama ko gis ci moom. Am na mbër yoo xam ne songu rek lañ mën.
Non, bëre moom da koo mën ba mu jeex.
Waaw, am na Xam nga fii léeg-léeg sax ñu ne ni da nga mën a bëre.
Loolu moom dama koo nangu. Mais nag Eumeu Sène, ku topp Eumeu Sène ci mbapat, équipe nationale, xool carrière bi mu def at ñi mu bëreel tey, boo bu par respect rek, Eumeu Sène war nañ ko mën a ne moo dàq bëre Ada Fass, fekk moo ko mag ci bëre, moo ko jiitu ci làmb, te combat yi mu bëre yu référentiel, Ada Fass bëree ko.
Waaw, non, li nga wax ni loolu xam-xam la, wér na ba làmb sport waruñ ko teg foofu. Sport waruñ ko teg kii moo mag, moo fi nekkoon ñoom.
Par respect laa wax. Pas Dama ne par respect.
Waaw, non. Sport duñ ko teg ci par respect. Maanaam sport moom nit ki lim mën duñ ko teg ci par respect mu yaa dàq bëree.
Eumeu Sène moo dàq bëre Ada Fass.
Non, man d'accord ma ci loolu. Xam nga tax d'accord ma ci? Xam nga tax d'accord ma ci?
Ah.
Dama ne Sénégal ñu bëri dañ leen wax dama fi dàq bëre te dàquñ fee bëree. Bëre dafa am ñetti façon, ñetti phase. Ñii dañu mën a songu, ku ñu songu doo ci génn. Ñii mën a songu te heure bu ñu leen songee ñu xool fu ñuy tëdd.
Laaj ma lu tax ma ne Eumeu Sène moo dàq bëre.
Waaw, may ma ma yeggal fii. Xam nga sport dama ne ñetti phase la. Sport da ngay mën a def, mën a dindi, am stratégie. Am na ñoo xam ne def rek lañ mën ak stratégie, mënuñu dindi.
Moom laa
Ada Fass nag dama ko gis ci làmb muy songu di daan. Ñu koy songu muy daan, muy mbot ci gauche di mbot ci droite.
Di dem di songu ay mbër, di leen yegg foo xam ne bu lay songu sax doo ko yëg, te loolu dafa jafe jamono ji ci làmb. Kon bu ko jëlee boole koog moom, âge bi mu am avantage la ci Eumeu Sène.
Voilà.
Comprendre nga? Nit ki nag mën nga ko gën a wóor bëre te dàqoo koo bëre. Man foofu laay waxee quoi. Bon, Eumeu Sène icône la, def na ci làmb lu nekk.
Tey
Boo football yi njëkk yeeg yu tay yi, boo yi tay yi nii kenn ñoo dàq football magi démb.
Tey Ada Fass ci nouvelle génération bi la bokk.
football bi amuloon règlement, ay loxo nga doon dugalee bii. Ñoom Romario, ñoom kii.
Eumeu Sène dafa am expérience ñetti génération yu bokkul ci bëre.
Waa ji Dëkk Argentine.
Déglu ko, waaw, déglu Balla fi mu waxee.
Argentine nu mu tudd?
Eh, Jamaïcain.
Déedéet, patron magu Messi te mu gaañ.
Jamaïcain. Dañuy wax ci làmb.
Maradona.
Jamaïcain.
Maradona kañ la gaañ?
Jamaïcain.
Maradona gaañ na bu yàgg, Messi ko dàq football.
Jamaïcain, làmb la ñuy wax, nekkuñu ci football.
Waaw, non, damay joxe exemple.
Man damay argumenté lu tax ma ne la Eumeu Sène moo dàq bëre Ada Fass. Ada Fass ci nouvelle génération bi la bokk, ci bëre yu bees yi la yor. Eumeu Sène dafa am ñetti génération de lutte yoo xam ne da ko fekkee te da ko exister ba pare pratiquer ko. Jamonoy ñoom Tafa Gueye, xeetu bëre yi ñu doon bëre, ak jamono ñoom Gris Bordeaux yi, ak jamono xale yi, ñetti bëre yi yëpp benn bokk ci, ndoxtu yi bokkul, te Eumeu Sène ñett yëpp la maîtriser. Loolu nag ku ko maîtriser bokkul ak koo xam ne benn expérience bu bëre nga am. Tey Eumeu Sène mën na bëre ci biir bëre, ndoxtu bëre mu changé xeetu bëreem, indi beneen bëre. Xale yi force la ñuy demee at li nga xam ne tey mooy seen jeunesse ak doole bokkul.
Ok, Boucar, ci débat boobu noonu.
Si débat boobu xam nga Nee nañu wutee gis-gis mooy waral marchandise di jar.
li nga gis ci ñoom ñaar liñ la wan.
Mais man làmb, su ma si utiliser le mot respect, mooy respecter sa adversaire ak respecter sa combat. Eumeu Sène dañ si liñ gis moo gën a respecter làmb ko Ada Fass. Mais làmb di si ay respect, pour man làmb si benn côté ci ay performance la. Performance mooy maanaam di bëree di daan. Làmb am lu mu laaj nga nekk ci. Bu dee côté boobu noonu, tey Eumeu Sène daf si devancer Ada Fass, mooy ci côté performance, côté respecter làmb, côté respecter ay adversaire am. N'empêche nag Ada Fass dafa am don, am ay qualités yu ne si moom, ba amaana sax loolu moo tax ba respecté wul làmb, ba amaana day am adversaire du ko respecté, parce que nit ñi loolu la ñuy gis tey que ne tey souvent il est distrait.
Phénomène la.
Du loolu tey attitude bu un grand champion war a yor tey du ko yor. Mais Ada Fass en tant que tel, man gis naa ko mu bëree, fekk na ma Adrien Senghor bëre,